Asalaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV yi. Tey nag dama leen seetil koo xam ne si wàllu tàggat mbër lay yëngatu, parce que ku wax mbër rek, mbër boobu ñu koy xal mooy entraînement. Te buy entraîné, soit mu ngi dem si duni, soit mu ngi dem si salle de musculation yi. Te la plupart du temps nag maintenant léegi mbër yi dañuy dem si salle de musculation yi. Tey nag dinañu xam lan la mbër yi di def ci biir salle de musculation yi, lan lañ fay wut. Tey ma jox ñu jox parole koo xam ne vraiment dinañu tojal yax bi. Dinaa ko poser ay questions yoo xam ne dinañu tojal yax bi tey. Ki mu leen andil nii, waa Colobane xam nañ ko, mbëru sénégalais yi xam nañ ko, am na ay ancienne gloire yoo xam ne jaar nañ ci loxoom, xam nañ ko. Kii mooy coach Body Max, moom la ñu toogal nii. Donc tey ñu ñëwoon seet si ko, ñu bàyyi ko mu nuyoo, présenté wu, après ñu soog a dugg si waxtaan bi. Coach, am naa contentement trop jàkkaarloog yow tey.
Dëgg la. Salaamaaleykum mbokk Sénégal, maa ngi nuyu monde entier, di nuyu sportif yëpp nekk Sénégal, comme ni ma koy faral di defee, di nuyu bépp coach bu fi nekk ci Sénégal. Maa ngi lay dalal ci émission bi, def ko ak yéen. Donc di nuyu waa Colobane, donc fas yéene nag tontu ci question yi may laaj. Bisimilah.
Avant ñuy dugg si, yan mbër ñoo jaar sa loxo, ancienne gloire ak récent?
Ancien gloire yi, mbër yi jaar sama salle bi. Zallo ci la bokk.
Zallo men.
Zallo men.
Le grand technicien.
Waaye gis nga ko. Rock Mbalax jaar na fi.
Ndeysaan.
Ah.
Sama copain.
Waaw, sa copain. Quatre derniers combats mi mu bëree ci làmb, maa ko entraîné, Yàlla def na loolu. Donc Pape Sène jaar na fi.
Pape Sène men, waaw.
Birahim 2 jaar na fi. Alou Badou jaar na fi.
Ndeysaan.
Donc Lac de Guiers.
Lac de Guiers un wala deux?
Lac de Guiers 1.
Un.
Jaar na fi.
Waaw.
Donc am na ñeneen ñu fi jaar, mais bugguma kot la loolu moom, dama ciy def kot. Mais am na mbër yu bari yu fi jaar yi nga xamante ni fii sama salle. Donc préparé naa ci.
Préparé na. Ah. Mbaa du am na mbër yu fi dugg jaar rek daw ndax entraînement yu métti?
Waaw, mais xam nga man du ma weede samay Man du ma weede samay athlète, waaye nag entraînement bi métti na ci salle.
Doo weet, waaw, dëgg la. Métti.
Waaw, métti.
Salle bi ban année nga ko ubbi?
2004.
2004.
Waaw.
San ça veut dire am na 18 ans.
18 ans.
Fii nga mës a nekk?
Fii laa mus a nekk, te bu ma beroo, bu ma paay joxee lenge bi na ma demal. Ci laa beru. Bokk na nag bi ñu may jàngal sama carrière sportif. Parce que maa ngi débuté bi ma juddoo Colobane, maa ngi fi. Ñu dañoo judd fekk Serigne Thiam yor salle. Waaw, salle la fi yoroon. Donc amul bu ñu ñëpp fa la ñuy jàppee.
Dëgg la.
Donc bu ñu amoon yi jàppee nag, xam nga ñu màgg ak Serigne Thiam. Jóge ci Serigne Thiam dem Ifan, jóge Ifan dem ci Habib Gueye. Waaw, kooku nag moom moo ma forgé.
Kooku moo la forgé.
Moo ma forgé bu baax a baax, Habib Gueye.
Bi nga ubbi salle bi, ñaata at nga am?
Bon, boo xoolee instant bi, Ibrahima, gars yi xam sama at.
Ah, day am, waaw, mais fekk jeune nga woon quoi.
Waaw, boobu gënoon naa nekk jeune, léegi paa la.
Ah, léegi paa la.
Léegi dëggoo ni may tooñee mbëri. Ma ne leen képp ku takk ngem maa la mag, kon xam nga du ma xale.
Ah, déedéet, doo xale.
Kon du ma xale quoi.
Doo xale.
Voilà.
Ah d'accord. Pour accès entraîner salle bi yomb na? Mën nañu xam prix bi pour nga dugg fi entraîner?
Boo man nag, bu dee côté mbëri, contrat lay liggéey ak yow.
Contrat.
Mais dafa am ñoo xamante ni dañuy dem salle, mais seen yaram la ñuy defar. Ñii ay commerçant la, ñii ay footballeur la. C'est-à-dire salle, xam nga ñëpp ci am accès.
Dëgg la.
Waaw, donc loolu daal xam naa ni mbër moom, xam nga affaire am dafa war a discret.
Dëgg la.
Du dëgg, moo tax man contrat laay signé moom, liggéey ak ñoom, noonu laay liggéey ak mbër yi quoi.
Mbër dañu bëgg salle. Méthode entraînement salle nan la?
Bon, su ma la waxee dëgg rek, am na ñu bëri ñoo xamante ni musculation moo yàq seen bëri.
Am na ñu bëri.
Musculation moo yàq seen bëri.
Si naka?
Donc dañuy dugg salle di def répétition yi nga xamante ni masse boobu ñuy jël. Te xam nga booy xool dañuy dem suuf. Foofu charge la. Salle charge la, contact charge la.
Dëgg la.
Te nit ñi du ñu benn, ñii dañuy gaaw a jël yaram, ñii du ñu am yaram. Donc am na yenn genre exercice yooyu def salle day téye sa bëre, da ngay gaaw a sonn booy bëre.
Dëgg la. Ah.
Day gaaw a sonn.
Da gaaw a sonn. Te de mbëri ñoom dañoo bëgg salle musculation, nan la ñuy war a entraîner salle? Méthode d'entraînement bi nan la war a demee?
Méthode d'entraînement, boo gisee àdduna bi fii, bu ñu waxante dëgg rek, salle boo dugg am na presse.
Am na presse, waaw.
Salle boo dugg am na place squat. Salle boo dugg am na place liggéey épaule.
Épaule, waaw.
Yaa ngi dégg, maanaam salle boo dem, lu nekk ci salle yi mooy nekk ci yeneen salle yi.
Donc yow boo bëggee am benn différence, da ngay am travail atelier nga xamante ni moom ngay schéma booy tegal athlète bu mu war a nu mu war a entraîner. Loolu da nga koy teg.
Da nga koy teg.
Xam nga tey ni nga may laajee ni question. Tey bu ñu la indi woon tëj la ci salle bi, li muy bari bari ay bagages, doo xam fooy jaar.
Fooy jaar, waaw.
Mais boo fekkee coach bi ma la defal nii, defal nii, defal nii. Donc fu may waxee du affaire salle nii, affaire problème mu programme la.
Dëgg la.
Xam-xam la.
Xam-xam.
Waaw, mais xam-xam boobu nag, ku ci nekk ak ni ngay liggéey.
Moo ngay
Mais man sama liggéey, di nga def athlétisme, di nga dem grande. Boo duggee salle, bépp doole booy jël, sa xol la koy jox, mais pas muscle bi di la ko jox.
Sa kër moo la koy jox.
Waaw, moo lay jox doole ji ngay jëlee man. Man Body Max laa wax. Doole ji ngay jël, sa xol lay jaar. Ak léegi ñiy def musculation haltérophilie, ñoom mën nañu di dóor, di jël temps, di jël, ñoom amuñu problème boobu.
Dëgg la.
Mais mbër lañ wax.
Mbër.
Doole ji ngay jëlee salle, sa xol la ko war a jox, maanaam rythme bi dafa war a élevé.
Moo ko war a élevé.
Waaw, moo tax man des fois mu gisee nit nekk salle di def ay sinap ak yooyu, dama naan ci entraîné wu.
Entraîné wu.
Entraîné wu.
Entraîné wu.
Ba war nga tal leneen di def ay sinap ak.
Kon boobu duggee salle, da nga war a sa téléphone, da nga ko war a tegee ne la.
Sa téléphone da nga koy fay, tegee ko nele. Même boo jógee entraînement, da nga war a fay sa téléphone, nelaw ba yeewu. Door a wuy say appel.
Pour say appel.
Mënoo jógee entraînement tëdd, ku la woo nga wuyu. Donc war nga tàmbal nit ñi loolu, ku la jotu rek danay entraînement lay jógee. Loolu moo gën a nekk farata nga jógee entraînement di dugg ci ay détails.
Yow gis nga mbër yëpp, mbër yu bari jaar nañ sa loxo. Kan moo la gën a impressionné si wàllu musculation?
Su ñuy xool mbër yi nekk Sénégal, waaw, Eumeu Sène moo ci gën a baax base musculation.
Dégguma de, coach. Eumeu Sène nga ne?
Eumeu Sène. Moom moo leen gën a baax base musculation. Eumeu Sène dafa am base.
Dafa am base. Doo ñu ko tojal, coach? Man xaw ma base musculation de. Booy, xam nga loolu.
C'est-à-dire tey su ma la doon wax lu leer mooy Eumeu Sène, répétition bu nekk ci yaramam barewul bu ko fekk ci yeneen athlète.
Coono bu mu ñemee.
Non, du problème coono, mais boo xoolee Eumeu Sène, xam nga Eumeu Sène, ba léegi boo xoolee am na xale yu bëri moo leen mag ci làmb. Mais foo ko fekkee rek, da ngay gis yaram bi répétition bu bëri moo ci nekk. Su ma nee répétition bu bëri mooy épaule yi. Am na ay centaine de millions répétition. Dorsaux bi, tànk yeeg yëpp. Donc moo tax man su may xool mbër yi, moom moo gën a fonk musculation, te loolu moo téye Eumeu Sène ci làmb.
Musculation moo tee Eumeu Sène.
Moo téye Eumeu Sène ci làmb.
Si naka?
Waaw, mais xam nga tey musculation li tax mu xaw a doy waar, man su ma naan la du ma xale. Man boo ma xoolee physiquement rek nga xam ni li may wax dafa nekk ci man. Maanaam rëy mu bañ may joxoñ. Mais man li may wax ak yow nii, damay dem grandin, damay dem longue distance. Je fais tout. Donc fi may waxee mooy Eumeu Sène, li mu doon ànd ak Tyson di dem salle, moo téye Eumeu Sène ci làmb.
Moo tee Eumeu
Parce que boo teelul def musculation, boo commencé jël à sa yaram bi day sonn, day commencé bàyyi. Te sama ci lay xale yi ñëw nag ëpp la doole.
Ëpp la doole.
Xam nga baax li may wax. Waaw, donc Eumeu Sène am na sens bu bari ci côté boobu. Man daal gis naa ko, moom am na répétition bu am solo, bu am solo.
Bu am solo. Ku mel ni Balla Gaye 2 nag, mos nga ko yor, mos nga ko entraîné?
Non, Balla mosuma ko entraîné, mais yàgg naa wax nag ci ay Balla. Man presque sama interview, chaque fois dañ may laaj ci Balla.
Dañ lay laaj ci Balla.
Moom mosuma def émission te duñ ma laaj ci Balla.
Lu tax?
Je sais pas, xam naa bon, xam naa dañoo jàpp ni dama xam lu bari ci sport. Te du may faral di génn. Waaw, nit ñi nag kenn moomu leen. Mais man su may wax ci kaw Balla, buy toog fii di entraîner moo koy ëpp solo ko mu dem Europe ci fi mu toll ci carrière am.
Nga ne mu toog Sénégal.
Moo ëpp solo fuuf que mu génn dem di entraîner.
Muy dem ay INSEPS.
Waaw, mais xam nga loolu moom bu ko staffam d'accord, moom mu d'accord ko mu bëgg. Te demoon na fa nag. Waaw, moom xam na bu baax, moom demoon na fa. Donc comme que nag Yàlla may na ma, jot naa génn comme ñoom. Dina am li ma ci xam.
Dina si xam.
Parce que man mii di wax ak yow, fii boo xoolee sama salle, ay champion du monde rek nga fi gis.
Dëgg la.
Mais Balla mu màndi ci contact.
Mu
Màndi ci contact yaramam bi, parce que xam nga tey un technicien bu mel ni Balla, mënoo ko teg ci salle yi Muy laal lu diis, di laal lu diis, di laal lu diis ba yaram bi ne bëpp. Bu bëggee bëre da koy të. Mooy li ma lay wax rek.
Waaw.
Bu bëggee bëre da koy të. Donc Balla, li mu war a def mooy yokk intensité d'entraînement bi.
Yokk intensité.
Intensité bi lay yokk.
Waaw.
Te bu munee di entraîner. Te gis naa mu ngi koy commencé def, mi ngi làkk entraînement am.
Waaw.
Et mi ngi liggéey. Mais man dama gis yaramu Balla lenn rek moo ci manqué, mooy poids bi bu wàññeeku waat ko. Comme Balla ni mu mel nii, bu ñu dindi woon ci moom benn 15 kilos.
Dafa war a wàññi 15 kilos.
Pas dafa war a wàññi.
Waaw.
Mais looy gën di liggéey.
Waaw.
Sa muscle yi di graisse gi di wàññeeku.
Waaw.
Mais entraînement bu fekkee amul intensité bu jaar yoon.
Waaw.
Da ngay jël poids.
Da ngay jël poids.
Te xam nga nit ñi ku nekk la ko Yàlla may. Balla technicien la, bërekat la. Donc boo ko jëlee entraîné ko musculation bu mun a ñàpp ni, du am mobilité bu mu war a bëree.
Forme bu mu andi contre Gris Bordeaux baax na, forme bu baax la andi, forme physique bu baax la andi.
Waaw, laaj nañ ma ci nag.
Waaw.
Laaj nañ ma ci. Man leen, man li ma jaaxal, Balla benn lay indi.
Waaw.
Daan combat.
Benn, c'est-à-dire?
Benn boobu mooy.
Waaw.
Balla keroog bu mu ñëwee ci làmb gi, bëre la indi.
Bëre.
Bëre la indi, boo xoolee ni mu bëree sax, bëre la indi.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Benn boobu mooy Balla dafa ñëw indi bëre bu leer nañ.
Waaw.
Boo xoolee ci la daan Gris Bordeaux.
Gris. Wàllu forme physique laa wax.
Waaw, forme physique bi mooy li ma lay wax rek.
Waaw.
Mi ngi waaj a bëre xale boo xamante ni.
Waaw.
Fi Balla tolloon ci ay jamono, xale bi dafay toll.
Mooy Boy Niang 2.
Waaw, xale bi ci foofu la toll. Fi Balla tolloon bu muy jël roi des arènes tuuti.
Waaw.
Même bu dee moom Boy Niang bokkuñu.
Waaw.
Ku nekk ak sa carrière.
Waaw.
Mais moom sañ-sañ boobu mu amoon.
Waaw.
Ak bëgg-bëgg boobu, Boy Niang da ko am.
Léegi si ñoom ñaar, forme physique kan moo gën a baax, Boy Niang ak Balla?
Boy Niang xale la.
Non, forme physique ban moo gën a baax?
Moom laa Moom laa lay wax.
ñaari corps yi. Waaw.
Xam nga kii moo, bu ma nee kii moo gën a baax.
Waaw.
Wala kee, li may wax dafa leer naan day mel ni da ngay, parce que sport de combat la.
Sport de combat la, dëgg la.
Balla moom moo nekkoon ci ay tolof tolof.
Waaw.
Mu liggéeyaat ñëwaat.
Ñëwaat.
Xam nga kon Boy Niang tollagul fu muy amee ay tolof tolof.
Waaw.
Balla dafa nekk pour defaraat dellu ci làmb.
Dellu.
Moo tax entraînement am moo war a gën a metti bu Boy Niang.
Waaw. Waaw.
Ci lay war a gën a concentré wu. Ba pare liggéey vitesse bu bëree bari bari. Xam nga tey yaa ngi may posé benn question moo xam ne mbër nan la war a entraîner.
Waaw.
Mais mbër boo ko yemalee ci salle rek, yan ko weñ ba mu am masse musculaire bu mu soxla.
Waaw.
Day faral di nëbbu bëreem. Donc kon état physique bi Balla yor.
Waaw.
Xam naa ak ay staffam.
Waaw.
Ñu ngi ciy liggéey.
Ñu ngi ciy liggéey.
Donc xam naa ni bu dolliwaatee tuuti, mun na ko jëriñ ci combat boobu.
Mun na ko jëriñ.
Waaye.
Tey boo yoroon Balla, lan nga koy gën a liggéeyloo?
Bu ma yoroon Balla.
Ah.
Bu ma yoroon Balla de, du ma ne du changé de.
Waaw.
Mais moom xam naa ni lu mu néew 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 bu génnee, changement force day am.
Ah. Changement force day am.
Force day am. Parce que xam nga coach dafa garaaw.
Waaw.
Tey man bu ñu ma indilee xale.
Waaw.
Mu am benn zone bu mu nekk, dafa entraîné, su ma ko mënul génne ci zone boobu.
Waaw.
Jarul may, jarul ñu am coach la. Kon du ma coach. Mais coach mooy ki nekk ci problème nga génne ko.
Nga génne ko.
Kuy liggéey liggéey bu baax.
Nga génne Dëgg la.
nga fexe nu mu bañ a naagoo. Affaire, waaw, affaire yu mbër moom dafa xaw doy waar.
Moo doy waar,
waaw, j'espère que mi ngi ciy liggéey, xam naa ni combat bi ñëw dina wane leneen lu nga xamante ni bokk la ko li mu indi woon.
Boo yoroon Boy Niang 2?
Boy Niang 2 dafa war a yokk intensité d'entraînement.
Intensité.
Boo xoolee def na ñaari sortie ci jour yi.
Waaw.
Amu ci solution.
Waaw.
Loolu li koy def mooy intensité bu muy liggéey dafa des.
Dafa des.
Xale la, intensité bu muy liggéey moom la war a yokk.
Waaw.
Nga xam ni rythme d'entraînement boobu muy liggéey, su jàppanteeg ponkal yi dina mën a am pexe. Donc Boy Niang intensité d'entraînement bi la war a yokk.
Waaw.
Que muy salle, que muy athlétisme, que muy contact. Waaw, côté boobu moom daf cee war a liggéey bu baax parce que des na intensité bu am solo la war a indi ci combat bi.
Ñoom ñaar gis nga leen wàllu doole.
Waaw, mais xam nga Boy Niang xale la, Balla du mag. Mais li ma la wax ci sànq si rek laa lay dolliwaat. Balla dafa nekkoon ci tolof tolof di defaru. Boy Niang nekkagul ci tolof tolof bay defaru.
Maanaam bu ñu xoolee fii, bu ñu xoolee.
Waaw.
Boy Niang moom moo taxaw di xaar Balla mu pare. Kon xam nga ñoom ñaar duñ benn.
Kon Boy Niang gën a pare.
Loolu mënoo ko wax te bëriwul. Man naka laay toogee fii ne Boy Niang moo gën a pare Balla Gaye te bëriwuñu ba pare? Loolu damay wax lu ma leer. Mais li mu mën mooy junj leen, ku ci nekk nga jël jariñu. Mais bu ma man naka laay toogee fii ne Boy Niang moo gën a pare Balla
Kon Balla bo instant bi Boy Niang mooy xaar Balla.
Mooy xaar Balla.
Pour Balla pare.
Waaw, Boy Niang mooy xaar Balla.
Kon Boy Niang pare na.
Bon, du ma ne fekkewu ma fu muy entraîné, mais boo gisee may nga may laaj may wax, damay wax en tant que coach.
Waaw. Waaw. En tant que coach.
Te coach da ngay maanu. Man mënuma man sama élèves yi ma yor nii, ñi ngay wax VIP yëpp, benn baat day dugg sa nopp chaque jour, da ngay dégg ma xëy na la man faraluma la.
Waaw. Dëgg la.
Boo ci nekkee dama naan yaa ngi ci, boo ci nekkul ma ne nekkoo ci. Mais xam nga sport de combat préparation moo koy daal.
Moo ko dëgg la.
Parce que Balla mun naa ñëw am préparation boo xamante ni day gën bu Boy Niang. Boy Niang mun na dolli loo xamante ni day gën bu Balla.
Dëgg la.
Donc comme que préparation moom mooy gagné combat, munoo taxaw ni kii moo gën a pare te bëreeguñu. Lenn rek nga mën a wax, Boy Niang moo gën a nekk xale.
Dëgg la. Ah, coach, dañuy gis tamit yenn mbër yi à 2 jours d'un grand combat wala 4 jours, une semaine, ñu déclarer blessure, am blessure daal. Loolu lu koy andi? Si salle bi la koy jëlee wala lan la ma koy andi?
Waaw, mais xam nga tey mbër yu bëri li leen di blessé.
Waaw.
Yaa ngi posé question bu am solo.
Waaw.
Da ngay gis mbër boo xamante ni entraînement yi du ko teg ci yoon.
Waaw.
Nga ñëw fëgg la benn jour na la am nga combat, jox la ay millions.
Waaw.
Léegi yow nga ni li ma toog yëpp dinaa uti doole yooyu indi ko. Intensité boobu ngay job di forcer yaram bi day am ba benn moment boo xam ne boo fa tolloo gaañu da lay yomb.
Waaw. Dëgg la.
Mbër yi loolu leen di gaañ, maanaam fi ñuy bëgg egg du ñu am niveau bi.
Waaw.
Te pour nga blessé dafa yomb.
Dëgg la.
Donc ñoom seen côté mooy li may faral di wax rek, entraînement continuité la.
Continue.
Man même bu fekkee xam naa ne aw ma combat, su ma xëyee dinaa def vélo 15 minutes, 30 minutes, def samay abdos ba pare.
Dëgg la.
Comme que nag ñu ngi fii Afrique, li may lekk ma xool li nga xamante ni baaxul ci man ma ba ko.
Waaw.
Donc j'espère que côté boobu ñoom bu ñu ci xalaatee rek dinañ ci mën a jariñu, dinañ ci mën a jariñu.
Ñu ci mën a jëriñ. Sa Thiès, Reug Reug, gis nga leen de, coow loolu bari na. Kii ñii ne kii ëpp doole, ñii ne kii moo ëpp doole. Ñoom ñaar gis nga leen, xam naa est-ce que mos nga leen entraîner d'abord?
Non, ñooñu moom waaw, man nag xam nga li may faral di génn bariwul,
Mosoo leen entraîner, mais gis nga leen seen. Waaw.
li may génn bariwul, parce que bu ne la salle bi def na 17 ans, mbër bi ma njëkk a entraîné mu dem bëri ji mooy sa kii nu mu tudd Birahim 2 ak Sa Kajoor.
Waaw. Waaw, 18 ans. Birahim de men Sa Kajoor.
Xam nga loolu du tey.
Loolu du yàgg na.
Birahim 2 Sa Kajoor bu koy Birahim 2 di daal,
Waaw, maa ngi koy fàttaliku.
yaa ngi koy fàttali bu baax.
Waaw, bu baax.
Li ma lay wax ci sport rek, jëlal nga takk ko, parce que man du ma faral kenn. Man su may wax damay wax en tant que sportif.
Waaw. Waaw.
Voilà, donc salle bi def na 17 ans, maa ngi am expérience bu bari parce que mbër yi fi jaar bari na.
Waaw.
Mais ñoom ñaar
Waaw, Sa Thiès, Reug Reug.
50-50 la.
55 si wàllu physique.
Non, seen boo nattee, xam nga tey man coach laa, man mënuma assurer benn, mënuma xool ay muscle wala ma xoolee ni ngay entraîner ba mën a assurer yaa ngi ci 100%, mënuma ko.
Waaw. Dëgg la.
Loolu moom parce que booy entraîner fekk ma ko. Mais xam nga la ma am solo,
Waaw.
Sa Thiès dafa am lu mu am, moo ko moomal boppam.
Waaw.
Bu arbitre ne frip, Sa Thiès foo nekk dina bëreeg yow bëre bu gaaw boo xamante ni pour nga perte équilibre day yomb.
Waaw.
Pour nga perte équilibre day yomb.
Day yomb, dëgg la.
Boo jëlee Reug Reug, mbër yi fi nekk yëpp bu ñu songantee mu jàpp ngeen jàpp ngeen taxaw dëgglante, Reug Reug moo lay ëpp avantage parce que xeetu entraînement bu muy def la.
Waaw.
Parce que maa ngi seetaan ay vidéo, mi ngi jël doole ju bari, mi ngi liggéey résistance, mi ngi liggéey puissance.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, ñoom ñaar daal man su may def chronique bu ndaw loolu la daal. Waaw.
Mbër yi nga mës a jaar fii yëpp, kan moo si gën a coriace si entraînement? Koo xam ne dofu entraînement la.
Su ma la waxee dëgg rek te Yàlla tax,
Waaw.
man amul benn mbër buy nekk coriace sama kanam ci entraînement.
Mais am na koo xam ne nag bi xaw na la si
Waaye ñëpp ñu ngi koy xasee booy dijee dijee.
diggee.
Waaw, bërki dem rek laa ko entraîné fii mu feebar, te bàyyi naa ko 3 mois entraîné wu ma.
Ah.
Mais man programme bi may teg moo gën a métti bëre,
Waaw.
moo gën a métti entraînement. Programme bi ma lay wax, salle programme la.
Waaw.
It lat nag ñëw na fi entraîné naa ko, mais xam naa ni bëgg na daal.
Dëgg la.
Am na jomu entraînement. Moom xam naa am na lu tuuti loo xamante ni bu ko ci dundee rek. Nga gis lu kenn dul foogee.
Si samay enquête yi ma mëne avant maa dugg fi, ñu ne am na mbëru Pikine bu fi jaar entraîné ba wàcc. Am na, mun nga confirmer?
Non, yooyu dama ci def code. Yooyu dama ciy def code parce que.
Mais ça veut dire boo si defee code, ça veut dire que dafa am.
Non, da nga ma bëgg a piège rek.
Non, piège um la, da nga ne da nga si def code. Ma ne la boo si defee code, xanaa loolu dafa da nga koy confirmer ne dafa am.
Non, loolu du ma ko mos a confirmer, xam nga ko la.
Waaw.
C'est pas professionnel.
Mais am na mbër yu fi wàcc.
Man kay li ma wax laa jaar, mbër bu fi mos a jaar wàcc nga.
Mbër bu fi jaar wàcc nga fi.
Waaw.
Lac de Guiers wàcc na fi.
Waaw, Lac de Guiers wàcc na fi, wàcc na moom chaque jour ma wax ko, ñëpp a ngi koy dégg. Lac de Guiers moom moo ma siiwal. Fu mu toog ne ma Max moom entraîné coach ma ba mu wàcc. Ma koy nuyu à passage Lac de Guiers.
Loolu dégg naa.
Te nee nañ moo nekk mbër bu gën a nangoo entraînement Sénégal.
Waaw, loolu dëgg la.
Te lii dama la ko ñaan. Dangay dem nga tàllal ko micro. Ko ral mu ne laa nga ne ko kan mooy Body Max.
Incha Allah.
Dina la wax li nga xamante ni doo ko foogee sax.
Ama Baldé mos na fi jaar?
Non, Ama entraîné ma ko.
Ah.
Non.
Ah, mosoo entraîné. Ah, ana mbëru Pikine yi ñemewuñ fi?
Non, yooyu da nga garaaw quoi.
Ah.
Waaw, non, mbëri Pikine man c'est-à-dire dama wurul benn mbër. Wuru moom benn mbër intéressé wu ma. Mais ku dugg fii dama ne liggéey nday la.
Yow tey boo yoroon Siteu, foo koy yóbbu si wàllu entraînement? Siteu, Siteu.
Siteu ñemewu ma.
Siteu ñemewu la.
Yow xam nga sa bàyyi ñemewu ma, ma lay nuyu sama fils boobu à passage.
Ah.
Siteu man ñemewu ma.
Ñemewul fii.
Non, xam ne Siteu bu mu nekkee xale bu ndaw ndeysaan.
Waaw.
Maa ngi koy nuyu à passage. Xam nga man maa yoroon caat.
Caat mel na.
Caat booy bambara. Léegi caat saa yu Siteu bëree ba pare day ñëw fii jaar ci man. Semaine boobu nuyu ma ñu waxtaan, mais xoolal jamono boobu. Li ma lay wax def na ay 56 ans. Ma ne Siteu mu ne ma ne ko fi nga jëm ci làmb doole ñu bëri lay yóbbu, bàyyi ci xel. Boobu mi ngi nekk xale bu ndaw tuuti.
Tuuti, waaw.
Mais xam nga ñun xam nañ yàq. Ku ci nekk loo war a entraîner. Donc moom daal mi ngi noonu daal.
Mu ngi noonu.
Waaw, Siteu moom mooy loolu.
Bombardier jaaxalu la moom ay ba am 45 ans tel ba léegi da maas bi mu yor la yor ba léegi, Bombardier jaaxalu la?
Bon, am na émission yu ma koy wax daal naan leen Bombardier ku nekk war nag saluer. Loolu dafa am solo. Et Bombardier am na hygiène de vie bu baax. Mi ngi entraîné normal. Waaw, lenn rek laa xam ni su fekkee dama koy wax Bombardier na ko dolli. Am lu muy arrêté. Conseil bi may jox ba Bombardier la.
Waaw, mooy lan?
Bombardier champion. Boo amee combat da ngay éviter di coucher.
Di?
Coucher, développer coucher.
Day war a développer coucher.
Waaw, moom na ko moytu. Am na ci puissance, am na ci doole. Mais xam nga tey Bombardier bu ñu doon xool lan moo ko manqué. Tànk yi.
Tànk yi.
La war a concentré wu. Dëgg. Même bu mënul squat lu bari. Muy def presse bu bari. Di fente. Loolu bu ko defee day am équilibre. Mais bu fekkee toujours day pousse lu diis. Te moom loxo bi mun naa ne dafa xaw a gàtt. Léegi su may coucher lu bari, sama muscle bi bu génnee du ma jot. Su ma yóotee dara du ma ko jot.
Dëgg la.
Mais bu defee nii bu ma yóotoo dinaa jot. Donc moom côté boobu moom, bu amee combat na bàyyi coucher bi. Liggéey tànk yi 200 %.
Liggéey tànk yi.
Waaw, lu leer laa lay wax, te bu ko defee di nga gis ba man beneen Bombardier.
Beneen Bombardier.
Waaw.
Guy gi nag tànk yi da ko war a liggéey.
Kan ci?
Guy gi.
Mais guy gi tànkam yooyu, yow xoolal li ma lay wax, guy gi bu muy buddi gars yi di leen di dóor ci suuf. Guy gi réyul woon de.
Déedéet.
Dëgg la wala dëgg? Kon xam nga ni rëy bi amul solo.
Amul solo.
Guy gi bu mu gën a ndawee, ci la lay yëkkati fukk ci suuf. Parce que boobu muscle rek la.
Dëgg la.
Waaw, mbër nag boo demee ba ñu naan am nga muscle, amaloo muscle, war nga xool sa rythme d'entraînement nga changé.
Nga war a changé.
Waaw, loolu moom mooy loolu. Xam nga sa tànk yi mun na am doole tey day ndaw.
Day ndaw, waaw.
Mun na am masse te du am doole.
Te du am doole.
Waaw, ñaari ak liggéey bi bokk comme suuf boo fi entraîné lu bari. Suuf kenn du la gën a jekk tànk.
Dëgg la.
Mais boo jotee ku la ëpp doole dëgg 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 dëgg, day feeñ, doo ko mën a déplacer.
Doo ko mën a.
Parce que suuf charge normale ngay def. Mais bu dee salle, imagine toi commencé 80 kilos bay squat 200 kilos. Am na leneen lu dugg ci yow lu bokkul woon ci yow.
Dëgg la.
Waaw, moo tax côté boobu lay conseillé Bombardier mu gën cee liggéey.
Zarko moom dof la, dofu entraînement Zarko.
Waaw, Zarko, waaw, Zarko. Zarko boo xoolee ligne am boobu, macha Allah. Naturellement athlète la.
Athlète la.
Waaw, dafa am ay mbër yooyu athlète lañ. Waaw, Zarko ci athlète yi la bokk.
Athlète la bokk.
Ci athlète yi la bokk.
Modou Lo, Ama Baldé.
Comme?
Seen forme physique ñoom ñaar neexoon nañu.
Non, neexawuñu.
Neexoowuñu.
Neexawuñu boo xoolee.
Dégguma coach, ma ne ndax neexoon nañu wala neexoowuñu?
Non, neexawuñu. Ñoom ñaar Bokkuñu.
Neexoowuñu.
Bokkuñu.
Ah.
Même bu fekkee même bu ñu xawee tolloo taay. Xam nga Modou Lo, puissance bu muy entraîné ak rapidité bi ak force de frappe. Dafa am ñett yoo xam ne Modou Lo da ko am, moo tax ñaare buy bëri mbër day am solution.
Yan mooy ñett yooyu?
Modou Lo.
Waaw.
Gis naa épaule yi. Mu ngi ciy sonn bu baax a baax a baax.
Épaule yi.
Épaule yi.
Waaw.
Mu ngi ciy sonn bu baax a baax a baax.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Beneen bi mooy force de frappe bi mu yor moo xaw a dangereux parce que doole. Force de frappe da koy dindi. Xam nga baax na ma la.
Waaw.
Te daan naa ko gis tamit muy escorte yi nga xamante ni c'est extraordinaire. Donc kon Modou Lo, puissance bi mu yor, c'est-à-dire di nga xool yaram bi nii xeeb ko.
Waaw.
Mais boo leen jàppante da nga xam ne kii dafa am doole.
Bu leen jàppante di nga xam ne am na doole.
Nga xam di nga am doole. Boo ñëwee ci côté Ama. Ama noonu muy bëree noonu.
Waaw.
Doole rek ko ko war. Ak coffre bu kenn xamul fu mu ko yàqale. Parce que Non, maanaam doole la war a am dëgg.
Ama dafa am koof. Waaw. Waaw.
Am coffre boo nga xamante ni day jaaxal ñëpp. Ñaar yi rek la Ama war a liggéey. Comme que mbër boo xamante ne day song di xeex di bëri ci.
Waaw.
Pour mu jàpp làmb bi jeex. Comme moom ni muy bëree.
Waaw.
Dafa war a yor doole jooju, yor xol boobu. Ñaar yooyu dafa war a yor.
Kële yor Kële yor ñett, ki yor ñaar.
ñaar yooyu. Waaw, léegi kee yor ñett.
Waaw.
Su muy bëreeg moom.
Mu am épaule bu baax.
Waaw.
Am force de frappe.
Épaule bu baax, pas rëy, mais am na intensité d'entraînement ci yaram bi. Modou Lo moom am na intensité, mais centre de gravité moo koy may loolu. Day mën a jël lu bare bare par rapport ak njool bi. Te coow li mooy bare rek. Doole leen rek moo koy wàññi. Dóor bu porté mooy wàññi doole.
Te Modou Lo daa mun dóor.
Man gisuma ku ko force de frappe ci làmb bi.
Modou Lo moo force de frappe ci làmb ji.
Du ma ne moo ko ëpp.
Waaw.
Mais dama ne man gisuma ko.
Gisoo ko.
Xam nga wax day leer.
Day leer, waaw.
Waaw. Mais Ama noonu muy bëree, doole ji daa war a wóor. Physique bu wóor.
Dëgg la.
Waaw, loolu man su may conseillé Ama, côté boobu rek laa koy conseillé. Mu bëri ci bu baax a baax, dina ko indil dara ci làmb.
Leader yi, lan moo leen manqué pour ñu nekk de grands champions?
Lutteurs yi de, li leen manqué, professionnalisme moo leen dese.
Ña lan?
Professionnalisme moo leen dese.
Ils ne sont pas trop professionnels. Professionnels, c'est-à-dire am ils ne sont pas assidus, duñ ñëw heure, duñu respecter entraînement wala?
Même bu fekkee da nga respecté sa entraînement.
Waaw.
Mbër yi bëri fii, combat moo leen boole entraînement, surtout ñi nekk ci kaw. Boo xoolee xale yi ñoo leen gën a sonn ci entraînement. Mais ñi nekk ci kaw, seen problème mooy ku ci bëre ba pare, mun naa ne la di nga toog ay weer doo entraîné, da ngay noppalu, te loolu c'est pas professionnel.
C'est pas professionnel.
Même boo amul combat, amoo dara. Sa kër utal vélo boo fay teg.
Waaw.
Boo xëyee nga vélo ay 30 minutes.
Waaw.
Soo wàccee nga dóor abdos yu bari.
Waaw.
Jël sa vitamine tëdd nelaw.
Ban façon vitamine la ñu war a jël?
Bon, vitamine yi ma la ay. Xam nga tey protéine weey.
Waaw.
Dafa baax ci mbër. Surtout nga tëdd di noppal. Mbër lenn rek moo koy sonal.
Waaw.
Mbër mi nga xamante ni lekk lu niin da koy def lu bari ak suukar bu bari. Day jafe nga garder say performance. Te mun nga am doole te doo efficace. Mun nga am doole te doo efficace. Mun nga bañ a am doole nga efficace.
Dëgg la.
Donc mbër buy, xam nga mbër yi ni ñuy bëree du benn.
Du benn, waaw.
Man su ma lay entraîné, damay xool li ngay bëree.
Waaw.
Mu ñëw tegal la lu leer pour ngay bañ a def yenn erreur yi.
Léegi toujours si wàllu àll, mbër dafa war a def la femme lu bari wala?
Non.
Mbër war a def.
Xam nga question bi ma laaj, kenn musuma ko laaj.
Waaw, mën naa la ko laaj. Mbër dafa war a def la femme lu bari wala?
Question bi ma laaj, kenn musuma ko laaj.
Lu tax kenn mësu la kaa laaj te ñu war la kaa laaj?
Ma xamal leen ci lu leer naa ni lu dul daj.
Waxal.
Tey boo jëlee footballeur bi,
Waaw.
pratiquement jigéen effet bu muy def ci moom du bari.
Waaw.
Parce que ñoom foo leen fekk ñu ngi def physique chaque jour.
Waaw.
Te du ñu jël poids. Dañuy am résistance, am physique.
Waaw.
Am abdo.
Yaa ngi dégg? Ñooñu mën nga ni jigéen du leen def benn effet bi. Mais mbër ñu ne la da ngay def musculation ba am doole. Da ngaa war a gaaw. Da ngaa war a am endurance. Maanaam lu daje ci mbër ci sport dajewul ci kenn. Moo tax mbër ñoom sax, même boo leen ko waxul, mbër yi koo ci laaj, 90 % boo amee combat, jabar bi nekk ak moom.
Nekk ak moom.
Parce que entraînement mbër moo gën a métti ci sport yi.
Kon warul femme lu bari.
Non, gis ñoom, même bu la ko waxul de. Ku ci am combat, j'espère que sa jabar dina la xaw a sori tuuti. Parce que tey performance, da nga koy garder. Da nga koy garder. Pour tëdd. Nga tëdd ko. Et jigéen na la sori tuuti ba sa combat passé. Parce que sinon, niveau bi nga war a yéeg booy def jigéen da ngay sonn, doo dem, da ngay gaaw sonn. Te xam nga ne ay footballeur da nga ko gis muy arraché, du arraché, du squat, du yëkkati ay poids.
Déedéet.
Te saa yu xëyee day daw ay kilomètres kilomètres. Mbër bi du def loolu. Yow mbër yi xam nga du daw. Mbër yi pratiquement presque duñu arraché sax. Donc nag man ci xam-xam gàtt ñu lay wax nii. Man bi may habillé di formé, boo nekkee ci période combat dinaa ñu lay entraîner salle. Pourtant doo naan ndox te médecin yi dañ koy tere. Mais moom doo naan. Foog nga bàyyi ba sa entraînement pare, ngay door a naan pour nga am résistance. Mais nag mbër moom ak affaire yu jigéen àndul.
Ànd.
Non, àndul.
Coach, waxtaan bi neex na. Lan ngay tàggatoo?
Xanaa Ibra, di la sant, di la gërëm. Donc ma am mbégte bu mag bu ma seetsee fii Colobane pour ñu waxtaan. Et di nuyu waa borom saal yëpp. Ah, moniteur yëpp maa leen nuyu, kenn ku ci nekk tur ak sant. Di nuyu Abi Thiam Hercule.
Waaw, Thiam.
Ah, Thiam Hercule Moo ma formé te mi ngi fii ba léegi ndeysaan.
Père Thiam.
Moom dénk na ma doomam, maa koy entraîné, Thiam Hercule. Ñu ñaanal Pa Habib Gueye, suuf sedd ci kawam. Donc di nuyu waa Colobane bi yëpp. Bépp mbër bu mës a jaar ci Body Max, maa ngi lay sant di la gërëm. Di nuyu sama ñetti waay yi nga xamante ni mënu ma leen bañ a nuyu. Kenn ki muy tudd Alsane Sall, moo nekk Thiès. Sama meilleur ami. Di nuyu sama turandoo. Di nuyu Idiri bu Paris, Ebril, Ahmed Gueye. Di nuyu bépp coach bu nekk ci biir salle. Di la wax ni kontaan naa ci jàkkaarloo yow Ibra, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Merci.
Ba beneen yoon.
Jërëjëf.
Incha Allah, jërëjëf coach.
Jërëjëf, jërëjëf.